Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëwaat naa ci xeex bi may xeex tey nag. Fi may ñëw ci mbiram Adji Sarr. Adji Sarr bi nga xamante bi gouvernement bi moo nekk ci gannaawam, financé ko alal ju takko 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 ci alalu askan wi pour mu monter ay deal kàcc ca dara warul tax, dara warul lu tax gouvernement bi nekk ci gannaawam, lu muy ñoom seeni intérêt ak tiit gi nga xamante bi ñoom dañ koo tiit. Li leen tiital nag mooy scandale yi nga xamante bi def nañ, scandale yi nga xamante bi ñoom gouvernement bu Macky Sall bii nga xamante bi gouvernement bu franc-maçon la, gouvernement boo xamante bi ay góor jigéen ak lesbienne ñoo nekk ca gouvernement bi, ay saay-saay ñoo fa nekk. Scandale yi ñu def ci réew mi nga xamante bi xam nañ ne Ousmane Sonko mii kat fi mu jëm ak ñoom ndox du fa am aw yoon. Xam nañ ne fi mu jëm ak ñoom ndox du fa am aw yoon. Bu nekkee ci gouvernement bi, ndegam ñoom seen nguur dana àgg sax bu fi nekkee fii ba 2024, maanaam bu 2024 mën naa jël nguur gi ci seen i loxo. Ci bu boobaa ñoom ñëpp dana rëq seen digg, ñoom sàcc yooyu, parce que ñoom ci ay scandale si lan, si ay scandale yu garaaw a garaaw a garaaw lañ def ci alalu askan wi. Looloo tax nag ñu tiit jël caga bu mel ni Adji Sarr bi nga xamante bi ab saay-saay la, ci kàcc si lay dox, financé ko alalu askan wi, alal ju takko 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 takko. Fi ñu toll nii Adji Sarr dañ koo denc, dañ koo denc, bëggatuñ mu génn, bëgguñ mu génn, wóoluwuñ ko, parce que xam ne bu génnee mën naa wax saay-saay si nga xam ñoo ko financé. Looloo tax ñu denc ko, naan ko lii ak lii ak lii ngay wax, bu li nga wax bul ci rikkile, bul ci kii, danañ la protéger. 6-6 bi ne ko 6-6 bi yow lay wax dëgg la yow lay jox dëgg. 6-6 yi nag dañ leen a ger. Mamadou Seck moom la ab saay-saay la, ak góor jigéen la. 6-6 yi franc-maçon yi ak fi 6-6 yi nga xam te ay góor jigéen lañ, ñoom la ñu teg foofa ci lu wér. Xam ngeen ne Macky Sall moom gouvernement bi ab gouvernement bu franc-maçon la, gouvernement bu góor jigéen la, gouvernement bi nga xamante bi ay góor jigéen ñoo kese ñoo nekk ca gouvernement, ay saay-saay. Ñooñu nag xam ngeen ne bu ñuy àtte duñ bëgg seen ak nguur jeex, parce que ñoom xam nañ ne mbiram góor jigéen bu fi Macky Sall jógee mu jóge fi. Kon 6-6 yooyu nga xam ne ay góor jigéen lañ, bëgguñu Macky Sall jógee fi mukk. Moo tax problème mu Adji Sarr bii, franc-maçon yi ak góor jigéen yi ak noonu Sénégal yi ak ñi nga xam ne ay saay-saay leen, lesbiennes yi, ñoom ñëpp Adji Sarr lañu àndal. Ñoom ngay gis ci télé yi ñuy wax ak ci rajo yi di sos di kàcc. Te lii xam na ne ñëpp dëgg gi moom ñëpp xam nañ ko, xam na ne lii affaire deal la, xam na ne lii affaire franc-maçon yi ñoo nekk ci gannaaw Adji Sarr, ay saay-saay leen, dañ ko fay. Loolu xale bu ndaw bay soog a juddu sax xam nañu ko, xam na ko. Kon loolu nag ñëpp bàyyi xel. Kon bu ñu gisee gars yi jëfër di wax waa Israël yi, waa Israël yi fu ne la ñuy génne, fu ne la ñuy waxee, ay saay-saay lan. Gis ngeen leen, dañoo jëfër, dañoo jëfër, dañoo jëfër. Li tax ñu jëfër nag, dañoo tiit. Li leen tiital mooy 2024 di ci des bëreetut, ndegam seen nguur dana àgg ca. Bu àggee yaakaar naa ne am nañ gàllaaj dëgg. Looloo tax ñu tiit nag, xam ne seen intérêt yii ak askan wi ni ñuy yeewoo fi mu toll nii, loolu moo leen tiital nag. Mais incha Allahu ndegam neex na suñu borom, yaakaar naa ne politiciens yi nga xam ne bi ay saay-saay lan, politiciens yi nga xam ne ay góor jigéen lan, politiciens yi nga xam ne ay franc-maçon lan, politiciens yi nga xam ne baaxuñ ci kër, baaxuñ ci àll, parce que ñi li ñu yàq ci Sénégal golo sax yàq, golo sax mënu ko yàq ci tool. Ay saay-saay, ay naafiq. Ñooñu nag incha Allahu ndegam neex na suñu borom dinañu jóge ci Sénégal. Incha Allahu suñu Sénégal dina jëm ci kanam. Loolu moom amu ci sikki sàkk, ala budda tànk ala budda ñii danañ fi jóge, saay-saay sii danañ fi jóge. Loolu nag ñëpp bàyyi xel. Kon nag mbiru Adji Sarr, bu ngeen gisee waa TFM yi jëfër di wax, xam ngeen ne télé ba ko moom ab franc-maçon la, Youssou Ndour. Youssou Ndour franc-maçon bu mag a mag a mag. Youssou Ndour xërëmkat la, waykat yu bari da leen a xërëm gaare leen. Youssou Ndour am na demoon na Mbuur di way foofu, di def concert. Am benn taalibe bu demoon di daa génn ci daara dem kii dem ca concert ba, daal di tëb miir ba, bi dafa faatu. Dem bi mu ñëwee dafa faatu ca concert ba, fa la faatoo. Bi mu demee nag Youssou Ndour dem di jaale ji, bu Youssou Ndour déggee ne kii bi moo tax mu faatu, fi mu dana ñëw ci moom, bëgg taalibe bëgg Youssou Ndour ba ñëw pour gis Youssou Ndour, looloo tax mu faatu. Youssou dem di ko jaale ji sëriñ ba, yaakaar ne sëñ bi naan ko lii de ndogal ak suñ borom rek la, di ko jéem a ger. Sëriñ bi lu mu ko wax, dane ko boo bayul lii nga nekk ba faatu, boo bayul lii nga nekk ba faatu, incha Allah kenn mënu laa ramu. Loolu la ko sëriñ bi wax. Kon Youssou Ndour nit bu bon la, Youssou Ndour ab saay-saay la.
Youssou Ndour baaxul ci kër, baaxul ci àll, ab saay-saay la. Moo tax mu ànd ak Macky Sall. Baaxul ci kër, baaxul ci ab saay-saay la. Ña fa nekk ay franc-maçon ki góor jigéen ñoo fa nekk. Jigéen ñi ay lesbienne lan. Moo tax Aïssatou Diop Fall bi nga xamante ab lesbienne la, moo tax mu jëfar di wax fu ne la ñuy génne, fu la ñuy wax waa Israël yi baaxuñ ci kër, baaxuñ ci guddi. Gis ngeen lesbienne bu mag bi nga xamante bi ca jàkkaarloo ba moo nekk naan dañuy def seen mouvement pour dëgg feeñ. Ban dëgg mooy feeñ? Li ñëpp xam nañ ne gouvernement bi moo nekk ci gannaaw, dañoo Adji Sarr dañ ko fay. Kon kooku ab lesbienne la. Lesbienne yooyu nag ak góor jigéen yi bëgguñu Macky Sall jóge ci réew mi, parce que Macky Sall seen programme si la nekk. Loolu na ci sénégalais yi bàyyi xel, comme na ci sénégalais yi yeewu, fu ñu génnee wax rek na gars yi génn leeral na ñii du nit du baax, ay franc-maçon ki góor jigéen lan. Li Macky Sall yore réew mi nga xam ne daganal góor jigéen moo tax ñu génn di wax, moo tax franc-maçon yi, góor jigéen yi ak lesbiennes yi ñëpp Adji Sarr lañ àndal, ay saay-saay lan. Kon loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Aïssatou Diop Fall ab lesbienne la. Maam Góor Jasaaka ab saay-saay la, ab góor jigéen la, baaxut ci kër, baaxut ci àll. Jabar ji Fatou Thiam lesbienne la, yaayam nekk ab caga. Yaayam ci lu wér lu may wax ni di sos, yaayi Fatou Thiam ab caga la. Maître El Hadji Diouf moom it ab góor jigéen boo xam ne ji góor jigéen bu mag koo xamante bi baaxul ci kër, baaxul ci àll, ab saay-saay la, noonu Sénégal la. Fu ngeen mus dem leen xoole bu baax a baax a baax. Pétrole beeg gaz bi, saay-saay ba nga xam ne ñoo sàcc alal ji moo dem moo nekk seen avocat moom Maître El Hadji Diouf, ab saay-saay la, baaxul ci kër, baaxul ci àll. Kon loolu nag ñëpp bàyyi xel, ab góor jigéen la. Maître El Hadji Diouf baaxu du koo xamante bi war naa wax ci Sénégal. Kon loolu ñëpp na ñëpp bàyyi xel. Ñi di génnee wax tamit di kaasal Adji Sarr, gouvernement bi du nit ñu baax. Gouvernement bi ay góor jigéen lañ fa fal ak i franc-maçon ak i lesbienne, jigéen ñi nekk ay lesbienne, moo tax ngeen gis leen ci rajo yi di wax. Police bi ñañ fal ca kaw général yaak yooyu ay góor jigéen lan ak i franc-maçon, moo tax bëgguñu Macky Sall daanu, Macky Sall la ñuy àndal, ay saay-saay lan. Si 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 ay saay-saay lan, si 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 patriote yu baax yi nga xamante bi dañoo gëm Sénégal du ñu leen fal ci nguur ak Macky Sall gi. Ñi ñuy fal moo góor jigéen yi ak franc-maçon yi. Boo ko fee duñ bëgg Macky Sall daanu, parce que bu Macky Sall daanoo seen affaire góor jigéen du day yàqu. Kay ñëwi day dindi programme Macky Sall bi nga xam ne programme góor jigéen la, da koy sànni sax xaj. Moo tax si yooyu Macky Sall la ñu àndal. Serigne Bassirou Gueye ab saay-saay la, góor jigéen la, franc-maçon la, baaxut ci kër, baaxut ci Yàlla, Macky Sall la àndal. Kon loolu nag ñëpp bàyyi xel. Ministre de l'intérieur bi jabar ji ab lesbienne la, ñëpp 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 xam nañ ko. Loolu nag ñëpp bàyyi xel. Kon ay saay-saay lan ñi ñu jiite daal, ay nafiq lan, ay saay-saay lan, baaxuñ ci kër, baaxuñ ci àll. Li ñu yàq ci Sénégal sax golo moo golo yàq ko ci tool. Kon ñii buñ ñu fontoo nañ tëj seen gémmiñ, fu ne la ñuy génne, fu la ñuy waxe. Ma daanele ko ci militaires yi Macky Sall yooyu nga xamante bi nee nañu ñoom ñoo di kaasal ay ñoom Thérèse Faye, seen mouvement boobu ñi nga xam ne xaw ma saay-saay soos, ñoom Thérèse Faye ak ñi àndal, ñooñu nga xam ne ñoo jóg ne maanaam ñoom ñooy dooleel Macky Sall. Ku waxati Macky Sall dara ci réseaux sociaux yi wala ci télé yi danañ xeex ak yow, kenn amatu droit wax Macky Sall dara. Ñooñu laay wax ne ñooñu ay saay-saay la, nañ tëj seen gémmiñ, ay naafiq leen, ay franc-maçon lan, nañu tëj seen gémmiñ. Waaw, nañuy mujj a wax di njëkk a noppi. Loolu laa leen di wax, ay saay-saay ngeen. Macky Sall kàcc lay def, Macky Sall du wax dëgg, Macky Sall lu mu la wax suba ba ngoon jot ay kàcc la. Macky Sall ab saay-saay la. Macky Sall mësta wax dëgg bi mu ñëwee ci Sénégal ba léegi, gis ngeen ko, kenn gëmu ko ci Sénégal. Kon loolu nag ñëpp bàyyi xel. Loolu laa di andi mbokk yi, di wax ne na Sénégalais yeewu. Gouvernement bi fi nekk gouvernement bu franc-maçon la, gouvernement bu góor jigéen la, gouvernement boo xamante bi lu bon si la ñuy dox. Kon moo tax nit ñi bon ñëpp gouvernement bi la ñu àndal, franc-maçon yëpp gouvernement bi la ñu àndal, góor jigéen yëpp gouvernement bi la ñu àndal, lesbienne yëpp gouvernement bi la ñu àndal. Kon loolu nag ñëpp bàyyi xel, di wax ne mais incha Allah ndegam neex na suñu borom, saay-saay si ñoom ñëpp dana leen jël sànni leen sa mbalit ma. Jërë ngeen jëf, jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy xeex di dem rek, kenn mënta tax ba duñu xeex ak saay-saay si ak franc-maçon yi ak ñi nga xam ne bëgg nañoo dox ci kaw askan wi, same ñu dox ci kaw askan wi.